Jërëjëf. Gannaaw bi nu santee Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaanal xalifa général des Baye Fall, Serigne Amdi Khady, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Gannaaw bi ñu jëlee dogal dénk ñu lu ñuy wax brigade surveillance municipale bu Touba, ñu ko wax brigade surveillance municipale de Touba Mosquée, rattaché nu tamit ci bureau recette, sunu kilifa di directeur administratif financier di monsieur Dieng. Waaye nag ci ndigalul sëriñ bi ak kilifay Touba yi tax monsieur le maire Abdou Lahad Ka dugal ñu ci biir commune bi, gannaaw bi nga xam ne déggoo na ci ak administration ak autorité yi fi nekk ba loolu mën a sotti. Léegi nag ñu dénk ñu lépp lu jëm ci jàppale ñi nga xam ne dañoo war a def recouvrement ci lu jëm ci li nga xam ne àq la ak yelleef ju ñu war a fay ci dëkk bu sell bi di Touba, ak ñi nga xam ne dañoo war a fay patente, ak ñi nga xam ne dañoo war a dugg war a fay ci dëkk bi loo xam ne dafa war a jëm ci dëkk bi. Ndax ku ne xam ne ni ko Serigne Saliou daan waxe rek, ku ko nangul fii itam feneen foo dem da nga koy nangu. Loolu rek lañ jël mooy slogan boobu, jaarukaay tamit du jaayukaay. Yàlla dogal bi ñu defee loolu ba pare, dénk ñu tam ñuy saytu mbedd yi, ñiy tabax ci mbedd yi, ñiy def ay fonds ci mbedd mi, ñi nga xam ne ay taabal la ñuy def ci mbedd, ñi nga xam ne dañuy jël mbedd mu nit mën a jaar ci marché bi, ñu teg fa ay taabal te amuñu benn autorisation, fàtt mbedd yi ba nga xam ne mën na andi lakk wala moo di leneen. Ak ñi nga xam ne ay commerçant lañ ne ci dëkk bi, yor ay véhicule di def ay lu mel ne libération ak di dugal ay conteneur ci dëkk bi te duñu fay benn dërëm ci dëkk bi, ay résident, li ñuy wax résident, ak ñi nga xam ne tableau publicitaire lañ yor, et cetera, ak yu mel noonu. Parce que dafa mel ne dëkk bi ñu bari fayuñu, am na beneen beneen yu fay. Ñu dénk ñu lu mel noonu, waaye dénk ñu tam lu jëm ci communauté ak salubrité, set, lu jëm ci mairie bi ak ñi nga xam ne dañoo ne ci dëkk bi di tuur ay ndox ak di yàq ak di def yu demee noonu. Nga xam ne am na ci benn wàll boo xam ne ñoo ko yor, am na wàll boo xam ne dañ koy lëkkaloo ak li nga xam ne mooy service d'hygiène. Bokk na ci ñi nga xam ne dañuy jaay ci kaw trottoir yi ak mbedd yi, moo xam marché bu mën di doon, danañ ko saytu. Bu ñu waree jóg dañ leen di yëkkati. Ak yeneen rond-point yi, am na yu ñu ci def yoo xam ni commencé nañ ko, muy diggante marché Daaru Manaan ak foofu yépp, ak li nga xam ne moo jëm diggante jumaa ji, armeel yi, ba may àgg rond point Daara Jolof, tàmbalee rond point Daara Jolof jëm Ndindi, Daaru Xudoos, et cetera, et cetera. Bokk na ci lépp lu jëm ci commune bi ñu koy contrôler ci lu mel noonu. Ñi nga xam ne dañoo war a am autorisation de construire, ndax doo jël say milliards yu dul jeex rek ñëw construire ci dëkk bi te doo fay benn kayit. Jënd pàkku 30 nangam millions, def fa cent et quelques millions, mais doo fay patente, dégg nga la comme doo fay li ñuy wax galak, sëñ bi daan ko tuddee galak, doo ko fay, doo fay taxe rurale, doo fay dara. Jaay ba ngoon nga jël sa alal dem sa yoon, di ne di naa di taqal dëkk bi, di yàq canal yi, di lekk, di sangu ci ndox mi, di def lépp te doo fay benn dërëm. Loolu moo bokk nañ ci ñi koy saytu. Muy oto yi nga xam ne ay taxi la ñuy doon, war a fay ay droit, muy ñi nga xam ne ay résident lañ dëkk ci dëkk bi, muy tableau publicitaire yi, muy def publicité, muy oto yi def embarquement ak débarquement, yépp lu jëm ci loolu dañ koy saytu. Nga fay li nga war a fay. Bu dee jàpp nañ la ci te fayoo ko, am na ay amende yoo xam ne dem na ba 28 000 ak gaare sa oto, defal la ordre de recette, nga dem fay trésor public. Li ñuy fay lépp trésor public la jëm, na ko ñëpp xamee noonu. Loolu bokk na ci li nga xam ne dañu koy saytu ci dëkk bu sell bi di Touba. Bon, am nañ ci ay résultats parce que sunu collaboration avec la police et la gendarmerie, ci ndigalul directeur administratif financier, jural nañu ay opération yu am solo yu ñu def yoo xam ne taxe yëpp ñu ngi fay. Jot nañ ci immobiliser ay oto yoo xam ne fay nañ 28 000, ay tricycle yoo xam ne fay nañ 28 000. Ñiy jaay ci mbedd mi, toog fi nit ñi war a jaar. Gis nga marché Darou Manane am na benn oto bu fa saaraan bu fa damm ñaari nit, te ñooñu dañ doon jaay ci kaw tëli bi. Loolu bokk na ci li ñu dénk te dañ koy saytu. Xam nga ku baax ki Seexul Xaddim, yàlla na ko Yàlla fayal, temps colonialiste yi da nga daan gis ñu naan da ngeen di fay galak. Loolu mooy li nga xam ne da ngay def say devoir doog a laaj say intérêt. Loolu mooy li nga xam ne moom dañ ko saytu bu baax a baax. Mooy da ngay gis koo xam ne day tabax këram mu nekk 20 mètres, 25 mètres sur 20 mètres, mu defar ko ba mu rafet, génnee fosse bi ci mbedd mi. Mu waral inondation léeg-léeg bu amee wala taw am, nit day jaar ci wetu mbedd mi, fekk kubéeru fosse ba du baax, nit tàbbi ca faatu. Am nañ ci ay cas yu bari bari yoo xam ne am na ñu ci faatu. Moo tax léegi képp kuy def fosse da ngay am autorisation de construire. Bu ko defee techniciens yi dem xool fosse bi, est-ce que ni nga koy defaree jaadu na yoon wala jaarul yoon. Ndax am na ñoo xam ne dañuy tabax fosse ci kaw courant, fiilu courant wala tiwo ndox wala fu tiwo ndox jaar, Ñu tabax ko fa. Loolu techniciens yi ñoo koy xool, xool ni fii kat mën nañ faa def fosse te du génn, du yàq kenn, du yàq dara. Bu ko defee bu boobaa ñoom ñooy valider, ànd ko ak service d'hygiène, ñu valider ko, ñoom ñu ñëw saytu ko ni mën nga ko faa def. Bu ko defee benn problème du la ci am. Ñi nga xam ne ay autorisation de construire la ñuy def mooy ñëw xool bâtiment boo xam ne dégg nga comme nan nga koy tabaxee noo xam ni baaxul, mu daanu mën a rey nit, dégg nga, ay accident di ci am. Am na ñoo xam ne gis nga ko ñi ngi tabax moo ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen dëkk yi buy ñëw di investir Touba, ñoom dañuy respecter autorisation de construire yi, respecter norme Touba yi. Mais ñi ne Touba dafa mel ne à majeure partie duñu ko respecter. Moo tax am nañ ci ay réussir bu baax a baax a baax. Mooy ñi nga xam ne dañ daan jóge ci yeneen dëkk di jaar Touba ci giri yi, muy giri yi nga xam ne dañ koy tuddee giri juuti yi, muy giri yi nga xam ne ñoo nekk entrée Touba. Giri yu bari dañ ko daan arrangé, mais neen léegi amatul arrangement. Képp ku jaar ci giri dañ lay daggal ticket bi nga xam ne moom ngay participer nga yor ko. Am na ñeneen ñuy contrôler ci biir dëkk bi ngir boo jaaree ci giri arrangé wala nga jaar ci giri boo xam ne nga la comme da nga àttee gi ñu jàpp la. Ñi nga xam dañuy nekk ci dëkk bi nga xam ne koom doo nga leen ñor, Sëñ Touba yiir leen. Ndax boo nekkee ci dëkk yor oto boo xam ne oto rim lay doon, amul benn kayit, Sëñ Touba yiir la, ngay naan ci ndox mi, di salté ci dëkk bi, di jël say contrefaçon di dugal ci dëkk bi, dégg nga la comme di jël sa forot di dugal ci dëkk bi, Sëriñ Touba yiir la nag, war ngaa mën nag di participer ci dëkk bi, di fay loo xam ne day dem trésor public ngir taxawaayu dëkk bi mën a gën a naat. Loolu nag bokk nañ ci li koy contrôler. Am nañ ci tuuti ay réussite, ñu ngi koy contrôler bu baax. Ndax boo demee juuti payaas bi suñu élément nga fa, juuti héliport teg nañ fa kenn, juuti ndaam teg nañ fa kenn, garage Darou Mousty teg nañ fa kenn muy en face Seexul Xadim. Waaye fi nga xam ne mooy allié teg nañ fa kenn ko xam ne day assisté ki nga xam ne mooy collecteur bi, waaye itam ànd ak police ci lu demee noonu di contrôler saret itam. Bon, ñi ngi ci remercier ñi nga xam ne ñooy taximaan yi ak borom saret yi ak yenn ñi nga xam ne ñooy commerçant yi, ñi nga xam ne dañoo yor ay boulangerie, ñi nga xam ne dégg nga la comme dañoo yor ay magasin, ñi nga xam ne dégg nga la comme ñëpp ñi ngi fay. Am na ci ñooñ ñi ngi fay, am na ñoo xam ne nanguwuñoo fay, te ñooñu ku ci nanguwut a fay nag dafa am yoon loo xam ne dana la ko teg, bu jaree tëj sa place wala ñu def ko yëpp dañ koy def pour nga xam da ngaa war a contribuer ci dëkk bi, li nga war a fay nga fay ko.
Maanaam yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel ci liggéey bi?
Non, amaguñ ci nag benn jafe-jafe, ndax li ci nekk rek mooy nit ñi il faut ngay communiquer ak ñoom. Bon, am nañ commission boo xam ne directeur administratif financier teg na ko, Ibrahima Ka jiite ko ak conseiller mairie bi, ñenn ci ñoom ñoo xam ni fépp fu ñu dem danañ fa dem waxtaan ak ñoom ba ñu xam li ñu nar ak li ñu war a def ak fi ñu ko war a defee. Yàlla dogal na ñi ci dem yëpp réussir nañ ci, muy ci garage yi, muy marché Daaru Manaan, muy marché Daaru Xudoos, muy yeneen marché yëpp nga xam ne waxtaan nañu ñoom. Ndax nit ñi il faut ngay waxtaan ak ñoom, communiquer ak ñoom pour xamal leen li nga bëgg a def. Dégg nga, taximaan yi noonu lañ def, woo nañ ñëpp ba nga xam ne dañuy fay, transporteurs yi noonu lañ def, Baye Ndoye noonu la def, Pape Seck noonu la def, Khadim Gueye noonu la def, bon borom saret Ousmane Sall noonu la def, Pape Thiam, Thiam Sarr et cetera noonu lañ def, ñoom ñu ko ñu yore secteur yi. Noonu tam la commerçant yi ak délégué de marché yëpp def. Sini Dieng woo leen waxtaan ak ñoom, ñu xam ni dañoo war a participer ci dëkk bi. Boobaa nag léegi am nañ police, li ñuy wax brigade surveillance municipale boo xam ne délégué de marché yi dañ leen di dooleel. Képp ko xam ne teg na fu jaadu am nañ droit jàpp say bagage, sanctionné la nga fay, wala boo dëgëree bopp defaat ko def nag, bu boobaa mën nañ jël sa bagage yooyu, bu ko defee yóbbu ko prison bu dee bagage yu tooy, bu dee yeneen yi mën nañ ko yóbbu fourrière ba nga fay ñu doog la ko jox. Mais lépp day jaar ci cadre légal, ci document administratif yu leer a leer, bind la ay kayit defal la ko ni nga xam ne noonu la ko yoon santaane. Xam nga ñaar lañ ci mën a wax, mooy nit ki bu fekkente ne day tabax këram te bu ko dee tabaxee ci yeneen régions yi am autorisation de construire, loolu da lay dimbali ngir bu accident amee beneen yoon ñu xam ne yow mi norme yi nga war a jaar jaar nga ci. Directeur administratif joxe na instruction yi, ñu ngi koy contrôler. Bari na Touba ñoo xam ne ñuy tabax kenn du am autorisation construire ndax sañ-sañ bi, waaye moo gën ci ki nga xam ne mooy defar. Mais ñi nga xam ne ñooy foncier yi moom ak station yi ak ñi nga xam ne dañuy investir Touba, lu mel ne Brioche Dorée bii nekk fii, yu mel ne yeneen yoo xam ne ñu ngi fi, yooyu nga xam ne ay milliards lañ ci def, ñi ngi koy def ndax loolu moo lay dimbali. Fi mu toll nii mën nga am kayit képp am terrain, pourtant da ngaa war a ñëw mairie ñu sécuriser la ko, waaw, ngir ëllëg kenn bañ a takk ci terrain bi. Yooyu communication la pour ñu xam ko. Délégué bu la chef village wala délégué bu la joxee terrain, kayitu terrain bi rek, da ngaa war a ñëw fi mairie ñu sécuriser la ko, nga téye ko, nga xam ne keneen du mën a jël numéro bi amaat ci beneen def ci ñaari numéro wala mu def ko duplicata. Loolu communication la pour nit ñi xam ko. Loolu ñi ngi ci waxtaan ak nit ñi pour ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax. Te ñi ngi ci dox bu baax a baax a baax. Fas yéene ko liggéey ci yar ak teggi, mais sensibiliser nit ñi, mais nañu xam ni loolu lu war a am la. Loolu yàgg na am, loolu yàgg na am, parce que fii Touba yow xam nga ni bi ñu nekkee Safinatul Amaan ba ni ñu nekkee Xuddaamul Xadim ba léegi, nga xam ne mbir mi mbirum administration la. Brigade surveillance municipale day surveiller lépp lu jëm ci municipalité bi, waaye day collaborer ak chef de service yi. Chef de service yi mooy yan? Mooy police, gendarmerie, service d'hygiène, service commerce. Nii ngay waxee ak man léegi nii, am na benn accident boo xam ne am na ca fi ñuy wax Kër Ñang, benn xale boo xam ni oto ko mbëkk léegi nii daanu. Bon, léegi lañ suñu éléments yi ñoo ci yem, ñu woo service d'hygiène fa saasa, non, sapeur pompier daa def intervention bu gaaw. Démb ba démb ci suba, barki démb, am na benn waay bu doon sàcc ci mairie bi. Barki démb biñ ne ginnaaw suba la julli, am na benn waay bu tëb fii ci mairie bi doon sàcc ay fer ak ay weñ. Bi ñu ko jàppee tam, bi ñu wooyee commissaire Jegaan Seen, ñu ngi koy félicité. Fi saa si la oto bi ñëw jël ko yóbbu. Noonu tam la ñuy fas yéene collaborer ak ñi nga xam ne ñooy service commerce. Xam nga ni yépp produit yu primé dañ koy jaay Touba. Am na ci lu bari loo ci xam loo xam ni mas na ma am félicitation de DCI ak ministère du commerce bi fi nekkoon. Maa ngi document yi félicitation yoo xam ni ay meew yu ñu fi doon jaay ak tamaate yoo xam ne dafa primé yu ko fi doon jaay ay valeur man nag 50 nangam million, ay vinaigre yu baaxul, ay comprimé yu primé. Mais bu date bi jeexee, ñun bu ñu ko gisee dañuy daal di afficher ki nga xam ne mooy service commerce, moom mu ñëw def liggéeyam. Ay biscuit yoo xam ne date bi dafa jeex, jàppoon nañ ko fi ay temps yoo xam ni ay millions la, dégg nga la ko. Jàpp nañ sax yàpp woo xam ni benn camion boo xam ne dafa mas a fiir ay nag, gars yi fees ko ñëw di ko jaay Touba. Man ak Ndëri Jóob ñoo ko jàppoon fii. Ndëri Jóob léegi mi ngi Tiwaawoon, ñu ngi liggéey ak inspecteur Sall mi ne fii, dégg nga la comme di liggéey ak ñoom ci même opération CRA yi, xaj yi nga xam ne, dégg nga la comme dañuy dem bay matte yooyu, mairie bi da ciy def ab taxawaay. Gannaaw bu joxee moyens yi, jàppale leen ci li leen jàppale, ñun dañ leen daan jàppale ci loolu pour ñu def opération bi. Daaw ñu ko def nawet, noor lañ ko daan def, ndax boo ko masaan def nawet, ndox mi day duggaat ci déeg yi, nag yi naan ko, mën na rey. Te produit boobu dafa garaaw. Produit boobu boo ko joxee xaj bi léegi da koy lekk léegi dee léegi, da nga koy roñaat, da nga koy incinérer, da nga koy lakk ba nga xam ne da nga koy yóbbu foo xam ne kenn du ko laal. Loolu ñu ngi ci liggéey nañ ci liggéey yu am solo ak service élevage, liggéey nañ ci ak service commerce yii fi nekk, ñu ngi collaborer ak ñoom comme ni nga xam ne que noonu lañu ko préfet yi daan waxee yi fi jóge woon. Ñu ngi ci remercier préfet Mané, préfet Babacar Diop ak préfet yi fi jóge yépp, sous préfet yi. Vraiment service technique yi dañuy liggéey ak ñoom, dégg nga, ba ci service AEMO yi dañuy liggéey ak ñoom. Xale yi réer ñu koy jox, léeg-léeg ñu for ko jox ñu woo waa AEMO jox leen ko. Loolu dañuy liggéey ak ñoom liggéey boo xam ni liggéey communication la ak renseignement, parce que c'est très important pour ñuy dox affaire renseignement. Waaw, boo ñu ngi liggéey ak police ak gendarmerie ci wàllu insécurité boo xam ni ñëpp a ci war a jàpp, ndax damay dégg toujours police ak gendarmerie, population bi dañoo war a jàpp ci insécurité. Ku ne xam ne ni insécurité am na, mais police mënta nekk fépp, gendarmerie nekk fépp. Il faut ñuy am renseignement yi. Képp ku woo police jotoo ko, wala da nga ko jot, wala nga am problème gendarmerie, man boo ma wooyee danaa fexe ba la ngay jokkoo secteur bu mu mën di doon, gendarmerie danañ ko xam. Xajuwut ci Touba te Sénégal yëpp, fépp fu accident am sax, soo ma wooyee man danaa xam exactement ka may woo ci région Sénégal yëpp, ngir ñooña mën a jokkalante ba loola ñu mën a sobee ñooña. Loolu daanañ ci liggéey liggéey ba am solo. Am naa ci ay félicitations yu baree baree bari, mais pour le moment daal nañu xam ni am nañ beneen taxawaay ci nit ñi fay impôt yi, mais droit yi nga xam ne dañ ko war a fay ci dëkk bu sell bi ñu koy fay, ndax ku ko fayut fii it fay ko feneen.
Waaw, loolu nga wax sax daanaka ci laa doon bëgg a ñëw pour ñu conclure, mooy koo xam ne gis na ay irrégularité yu mu jàpp ni yéen war ngeen cee dox ay jéego, nu muy def ba jot leen? Am na benn numéro vert wala beneen moyen boo xam ne mën nañoo def ba.
Loolu moom commune bi doon na wax ni ñu ngi ci installation yi pour ñu am ay numéro vert yoo xam ne képp ku am jaaxle da nga ciy woote. Yaa ngi may wax léegi benn ay corbillard yoo xam ne mairie ngi ko joxe. Yaakaar naa ku ci nekk da nga am numéro vert. Numéro vert yooyu moom dinañ ko joxe, incha Allah dinañ joxe suñu numéro. Ku ci ko am jafe-jafe, boo wootee ci 76 871 16 53 da nga ma jot, 76 871 16 53. Waaw, ñun ñëpp ñu xam ni dañoo war a am taxawaay ci Sénégal, waaye tax am taxawaay ci réew mi, waaye am taxawaay ci dëkk bu sell bi di Touba. Am na bërki démb liggéey bu am solo bu ñu ci def, koo xam ne yaayam moo ma woo, yaayam ji ko jur moo ma woo, parce que da doon dem di dugg ci Barça ak Barsaq, ñu dem ba ci àll bi ci ndox mi, seen gaal panne essence. Gannaaw boobu laa jot police, ñu yéegal information bi, Ba ñi ko war a jot jot ko, yaakaar naa liggéey bañ ci war def ñoom def nañ ko. Kon nañu xam ne communication lu gaaw la. Vraiment di leen ci remercier baax, di leen wax ni ñun dañuy collaborer ak les forces de sécurité de défense, muy la police et la gendarmerie, ci lépp lu jëm ci renseignement ak yeneen services yi nga xam ne dana tax sécurité am ak kaaraange am.
Lan mooy sa baat bu moo dernier mot?
Dernier moom mooy sant sëñ Mamadou Mountakha bu baax, sant sëriñ Amdi Khady Fall, khalife général de Baye Fall, di ko wax ni ñu ngi gën a collaborer ak moom ci war may dëkk bu sell bi ci Touba te di ko ànd ak moom, waaye gën a sensibiliser nit ñi ci ni leen nañu xam ne dëkk bi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Nañ ci jaayanteeg Yàlla ak sëñ Touba defaral ko suñu bopp. Buñ ci xool kenn nag, nañu xam ne lépp luñ bañal sëriñ bi fii ñu ngi koy nonk Mbàkke gi, boo demee nonk ko, soo demee Jurbel gi nonk ko. Kon nañu xam ne dinañ contrôler lépp lu jëm ci droit yi, lépp lu jëm ci taxe yi, lépp lu jëm ci résidence yi, lépp lu jëm ci taxe publicitaire yi. Képp koo xam da ngay dugg ci Touba te war a fay juuti, boo jaaree ci giri yi na nga ko dagg, ndax boo ko daggul am na ñuy contrôler ci biir dëkk bi te buñ la jàppee da nga fay 28 000. Képp ku war a fay taxe na nga ko fay, moo xam patente la, moo xam juuti yi la, moo xam li nga xam ne moo jëm ci droit de stationnement yi la, moo xam tableau publicitaire yi la, moo xam occupation de voie publique yi nga xam ne dañ ko war a fay ak demande li nga xam ne mooy liggéey boobu. Liggéey boobu nag dinañ ànd ak chef village ak délégué de quartier yëpp, ñu wax ñëpp jàpp ci. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla defal ñu ci tawféexi Serigne Touba ba ni ñu ko bëggee di ko amee ko bu baax a baax. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, jërë ngeen jëf.